Naka muqarrabu aarifina billahi yépp dañoo ragal alquran, ragal wax ci tawxid. Wax ci alquran bi ci gën a woyof moo di nit ki bu tolloo ci sukuraat, pas-pasam ak ay jëfam lay njëkk a gis. Ni ñu koy faral di waxee naan jëf yu nga xam ne yu bon la woon, dana ko tiital tiitaange goo xam ne, te dana ñaaw ñaaw goo xam ne, raglu raglu goo xam ne, bon bonee goo xam ne, xasaw xasawaay goo xam ne, lëndëm lëndëmaay goo xam ne, daanaka dem safara fi saa si te bañati koo gis ak koy gënal. Naka noonu pas-pasam lu ci jeng noonu lay mel ci moom. Alquran nag bu fekkee ne am na ci loo firi loo xam ne xaw na wuute naag ne ko Yàlla firee woon, waxtu woo toll ci sukuraat da ngay janloog tooñ gi nga tooñ Yàlla ak sa aqida, pas-pas bi nga fas ci sa diine ni mu jenge, nga daal di am tiit, tiit moo xam ne nga daal di ñaaw njort ci sa bopp. Te suñu borom waxtu yi xam ne nit kaa ngi faatu, fa mu ko jort rek la koy féete. Moo tax gis nga ko ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa naan ne axbaru bi annahu inda zunun abidi min xayrin aw sharrin yabin. Suñu borom solo nañu ne jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom nee na sama jaam fu mu ma jort rek fa laa koy féete, na ma jortoo na ko soob. Kon waxtu bakkan bi rot fekk mu ngi séenu ndax pas-pasam bu ñaaw boobu nga xam ne jeng na, wuute nag li Yàlla bëggoon ak ni yonent bi santaane ak li mu woote, wuute nag loolu, mu daal di am ñaaw njort googu ci boppam, bakkanam rot ca diggante boobee, day daal di dem ci musiba naaru laay. Te nag wax yi suñu borom tabaraka wa taala ni nga xam ne noonu la waxe ci alquran ci maanaa yooyu bi nga xam ne sëñ Tuuba waa gànnaar bind nañ ko ci bi Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal bi ñu wuutee ci inna Allaha maana yooyu ak maa yakun min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum. Ñu naan ànd gi nga xam ne suñu borom ànd na ko mbindeef yi ba nga xam ne ñetti nit ñu ànd di déeyaale wala ñeent wala juróom ku ci mën a doon rek suñu borom a nga fa, ak it ne suñu borom fu nit ki jaar mu ngeeg moom, moo gën a jege moom mbuumu xolam. Ànd googu nan la demee? Moo ñaari borom xam-xam yooyu ci gànnaar werante ci ñu ba soowoo, kii dal di bëgg a dëgg ci waxi Xasaali, kii dëgg ci waxi Cheikh Ahmad Tidiane yi. Ñu kenn ku ci nekk wax ba sori ci wax je, ñu jaaxle nag bind Sëñ Tuubaa di ko laaj mbirum maay boobule, ànd googu suñu borom di ànd ak mbindeef yi. Ba mu ca tontu la mu tàmbalee ne dama leen di xamal ne wax ci tawxiid ak wax ci alquran lu raglu la. Suñu borom ànd gi ànd ak mbindeef yi, ku xamul na jëmmam ja mel, mun loo xam ànd gi ànd ak mbindeef yi nam demee. Ngeen wattandiku nag ci loolu, ndax lu gaaw a ci rekki gëm la. Mu ne yow Wuldu Fatan, xaw ngaa alku ndax ni nga jengale waxi Xasaali yi. Yow Ibnu Hanbal, xaw ngaa alku ndax li nga waxal si Ahmad Tidiane lu mu waxul. Dégg nga, ñoom lii firnde ji, maanaam aji bind ji, maanaam man miy bind tontu li bi ma koy bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaxu na ba tiim ma ne ma Xasaali, Sanusi, Tidiane yi wuute wuñu, ñeneen a wuute. Kon ñooñu kenn ku ci nekk da ngaa wàccee nit ñi seen wàccuwaay, fa seen xam-xam yem nga wax fa ak ñoom, yemale leen fa ñu war a yem. Waaye xuus ci biir tawxiid di ca wax ak xuus ci alquran, maanaam xatar, danger la bu bon a bon a bon. Loolu ñi nga xam ne xam nañu alquran, yonent bi biñ seetee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma min xarfin min xurufi alquran illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Gannaaw alquran dafa am maanaa ci kaw, maanaa mu amaat maanaa ci biir, maanaa amaat maanaa ci biir ba muy juróom-ñaar. Te juróom-ñaar sax li ci gën a bari ci langue arab dañ koy wax, fekk na buñ ko waxee rek jubluñ ci juróom-ñaar rek, lu bare bari lu amul àpp la. Ñu xam ne kon alquran gannaaw noonu la xóote, te saxaaba yi firi wuñ ko woon. Sidna Omar ku ko masaan laaj ñaari aaya yu mel ne dañoo féeroo, góol bi mu eeroon, maanaam kii bi dura bi la lay dóor. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa fekk ay yoon la ñuy werante ci maanaam ay aaya, mu mer ba ku ko gis xam ne mer na, mu ne leen téere lii, ndax lii lañu leen digal, téere bi Yàlla bi ngeen di fab lii di dóor ci kaw lii, ñi leen jiitu te alku wax ci alquran lu ñu xamaleen alak, nga xam lu ñu xamul moo leen alak. Nga xam ne kon alquran wax ci lu doy waar, ndax Abdullah ibn Abbas bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy xabrul ummati, kii mooy fóoréew xeet wi, tudd na jenn aaya joo xam ne allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Nee na bu ma ko firi woon, fóore yi dagg sama baat bi. Ni ma ko waxee woon barki démb keroog, Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa leen ko, bu ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Kon nag alquran li nga xam ne moo nekk ci biir ay mbóot yu dul jeex, boo ko firee yaa ngi ci xadara. Ndax ab joxañ rek, bu ma joxañoon nii rek ci mbooloom nit ñi, ndax te waxuma ko, ndax xam nañ ka ma joxañ, ka ma jublu, xamuñu ko. Alquran junj bu demee noonu la. Loolu moo tax ñi nga xam ne xam nañ Yàlla dëgg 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 dëgg, noonu la ñu ragale alquran, noonu la ñu ragale tawxid. Kon sëñ Tuuba Du bàyyi mukk kuy firi Alquran. Li Xasaali yi nee na di booy see ñuy tere taawil Alquran, mu ngi mel ni ñuy teree xale yi ñuy fo ci tàkku géej gi. Xale yi bu ñu leen dee tere fo ci tàkku dex gi, am na lu ca ragal. Lu ca ragal ñu lab. Ndax bu ñu yemoon ci tàkk gi rek, xëy na daañu mucc, waaye dara mënunoo xamal ne dana ñem ci tàkk gi. Alquran dafa ne: wa anzalna alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma allazina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ma ya'lamu ta'wilahu, tax wa ibtigha ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wala taxoon waaw woowu ulama yi coow nañ ci, ñii ne waaw ataf la, ñii ne waaw istinaaf kalaam la. Alquran ci boppam, gannaaw noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko firi, daawul nangu saaba yi werante ci, saaba yi ñemewuñ ko woon a firi, ñemewuñ ci woon a werante. Jamono di dox, jamono di dox, nu am lu ñu tuddee ak tafsir bil manquuli, firim alxuraan moo xam ne lépp dañ koo toxal, nga xam ne nit ki koy toxal amul lu mu ci taawilal boppam. Aaya jum ci kii dafay indi ay riwaayaat, wax Abdullah ibn Abbas, tuuti ci waxi Seydina Ali, tuuti ci waxi Sayyidatuna Aïcha, daal di koy firee. Ñu ne ak tafsir bil manquul a ngoog. Ñu gis ne ci misaal, bala may àgg ci yax bi, benn borom xam-xam boo xam ne dafa daan tafsir alquran, di ko tafsiral ay nit nii. Am beneen borom xam-xam boo xam ne dafa dégg ñu ne diw day firi alquran, mu waaxu ba jub ko, bañ a agsi, toog ba mu firil ñi muy firil ba war a dem, mu dikk ba agsi tiim ko ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Da ngay firi alquran?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Da ngay firi alquran?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Looy def?" Mu ne ko: "Man de chara bi, bu fekkee ni firi am na, ki chara chara bi de moo firi, man nag li mu wax ci arab laay nettali ci wolof." Alquran téere la boo xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, maanaam leetar jëm si ci bindee fii, leeralal leen seen diine. Waaye nit ki nga xam ne nitu kese la, diineem leere ci alquran lu daanaka mustahil la. Alquran danañ sant julli, waaye mosunoo wax waxtu tisbaar kañ lay jot, ñaata rakkaa lañ koy julli, dañ koy biram, dañ koy yolal. Waxtu takkusaan noonu, waxtu timis noonu, waxtu gee yu bari ñu mel noonu. Waaye xadis dafa ñëw firi ko ak jëfi yonent bi ak waxam. Ñu ne nag alquran mooy xeeti, mooy maanaam mooy cosaanal xeeti xam-xam yépp ba xam-xam yi jeex. Bu fekkente ne nit ki jàng na, terewuñu nit ki jàng ba dégg arab, mu yër lu bari, yër chara yi, di am nag taawil, maanaam tadabbur bi nga xam ne moom lañ santaane ci alxuraan, mooy tax tuyaaba ji bari, nga di ko defee ci julli ak ci waqaf ak ci beneen bu mu doon. Tadabbur mooy settantal maanaay alxuraan. Loolu géej la goo xam ne yow da ngaa noor, waaye waxuloo fa mu yemit. Noor nga ci génnaat, la nga ci xamit nga xam ne lii leen ci Yàlla xamal, waaye du lépp. Boo seetee allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaahun, misbaahu fii zujaajatin, zujaajatin ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuurin yahdi llaahu man yashaa'u wa yadribu llaahu al-amsaal wallaahu bi kulli shay'in aliimun. Aaya yooyu Limaamul Xasaali firi na ko ba àgg, Muhyiddin Ibnu Arabi firi ko ba àgg. Boo yëree ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk da nga te kenn ku ci nekk, Limaamul Xasaali bi mu àggalee dafa ne: laaj bi nga ma laaj ci aaya yii, laaj nga ma ko fekk sama xel séddalikoo ci ay problème yu bari, fekk nga ma nekk mudtarib, fekk nga ma nekk ci ay mbir yeneen. Lii moo ci jot a ñëw ci sama xam-xam, ci sama xol, ci xam ko, ma bindal la ko. Mën naa am bu fekkoon ne ci beneen jamono nga ma fekk, danaa la indil leneen itam lu dul lii, wala nga laaj ko keneen ku ko Yàlla xamal mu indil leneen lu dul lii. Muhyiddin Ibn Arabi bi moom itam bi ñu ko laajee, bi mu ko firee ba mu àggale, mu ne: gis nga lii li ma ci Yàlla xamal ci jamono bi ma toll. Mën naa am jamono boom beneen boo ma ko laajoon, fekk sama xol gën a féex, ma bind leneen lu dul lii. Mën nga koo laaj it keneen mu waxal la ci leneen lu dul lii. Mu am it ay gàtt ci alquran, ci foofu ci diggante yonte Yàlla Moussa ak Seydina Xadir. Mu posé question ne: waaw, xam-xam bi Xadir amoon te Moussa amu ko, ndax Moussa mujj na ko am wala mujj ko am? Man de xaw ma ko fii nu toll. Léegi nag maa ngi ñaan bépp jullit boo xam ne suñu borom xamal na ko ko, bu jàngee téere bi ba agsi ci mu bind ko, xamle ne Moussa xam na ko wala xamu ko, te mu askane ko boppam, bañ ma koo askane. Nga xam.
Foofu am na ay lënt lënt lënt. Ñu ne nag kon di def taawil, maanaam ci sax xalaat, di def tadabbur aaya yi, di ballalu ahkaam yi, loolu moom moo tax Alquran dikk dagan na ci nit ñi. Waaye nag nga dem ba am, waaw, nga xóot ci, am na nag mutashabihaat yoo xam ne xam nga ne moom nit ñi xam ni ki ay alif laam miim, xaa miim ak ay ayin siin qaaf, alif laam raa, nga am ak kaaha ba ci yooyu yëpp, doomu aadama yi ñi ko am nañu ko suñu borom xamal, waaye ñu ko xamal duñu ko ŋaan mukk, duñu ko bind. Duñu ko ŋaan mukk, duñu ko bind. Kon Alxuraan liñ ci man, xam nga li ci garaaw, ubbi téere bi nit ñi tiim la, ngay firi di taawil, ndax da ngaa wax ne nii la kon, te noonu nga wax ne noonu la, leer na la ni waaw, mu garaaw, lu garaaw, lu garaaw, tey xamuloo nu mu demee dëgg. Waaw, loolu mooy Alxuraan. Sëñ Tuubaa nag moom, xam nga li ma la wax, ka gën a ragal Yàlla, maanaam ka gën a jege Yàlla moo gën a ragal. Loolu moo tax moom loolu sax bu ko ci. Mas naa dégg kenn si ñoom mu ne diw day laa mos a firil Alxuraan, waaye boobu damaa yeewu rek, bu doon léegi du am de.
Jërëjëf.